Waaye Sëriñ Tuubaa moom dafa doon dox ak ay tànkam. Léeg-léeg nit dawal ba tolloog moom ne ko tee ngaa yéeg ba yóbbu la, waaye day sàkku ci ñu bàyyi ko moom mu dox ak tànkam. Moom Sëriñ Tuubaa bokkoon na ci mbooloo mi ko doon yóbbu ngir denc ko foofa ci armeel yi. Ba mbooloo mi àggee ci armeelu Deqale ya, ku ñuy wax Sëriñ Tayba Mouhamed Ndumbe Marsil moom moo ko jullee ba noppi, daal di koy waajal ñu denc ko. Bi ñu ko dencee ba noppi nag, Sëriñ Mouhamed Ndumbe daal di dajale mbooloo mi yépp. Moom Sëriñ Tayba daal di wax ne na mbooloo mi yépp dajaloo te dégloo te dal. Bi mbooloo mi yépp dajaloowee, mu daal di xutba, waar mbooloo mi, delloo leen ci sunu boroom, fàttali leen li nga xam ne mooy bis boobu, mooy bis boo xam ne ñëpp dañ ciy jaar. Bi mu noppee nag, mu daal di jaale ñi nga xam ne ñooy mbokk yi. Bi muy jaale nag ba agsi ci ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, dafa jaar ci turam, daal di ne: "Ana Ahmadou Bamba?" Bi mu waxee loolu, Sëriñ Tuubaa daal di jug taxaw. Te jamono yooyu Sëriñ Tuubaa ma nga ca ginnaaw mbooloo mi. Moom toogul ci biir wala mu toog ci kanam wala mu toog ci digg bi, waaye ca catu mbooloo mi la toogoon. Mu ne ko: "Jegesil." Sëriñ Tuubaa daal di jug taxaw, daal di ñëw ba tolloog moom, waaye mënta jéggi mbooloo mi, te it bëggul a jéggi mbooloo mi ndax xott seen worma. Loolu tax na Sëriñ Tuubaa daal di koy wax ne ko: "Mën ngaa wax, dinaa la dégg." Foofa Sëriñ Tayba